Mujj guddi gu ne di lu xonq buy fenk, mujj gi nag kulóoram ba di soppeeku. Mu ne nag buy fenk dafay def ndànk rek, ci ndànk rek lay daw. Yonent bi na li mu wax dëgg la. Kon léeg-léeg ñoom daan nañ way way yoo xam ne ci seen jamono jaahiliya wax la joo xam ne dëgg la. Ku mënoon a way la, moo way way yi sax ne majjadullaha fa huwa lil majdi ahlun rabbuna fi samaa'i amsa kabira bil binaa il aali alladi baharanna sawa sawa fawqa samaa'i sarira. Lii lépp moo ko doon way ba yonantu bi ñëwee ñi limal ko way yaa, mu ne dëgg la. Yonantu bi mos naa woo benn saxaaba, Abu Daawuda moo solo hadis bi, Ahmad ibnu Hafs moo wax mu ne ak ibnu Abdallah mu ne solo na ma sama baay muy Sana Ibrahim ibnu Tëhmaan, mu jëlee ca Moussa ibnu Uqbata, mu jëlee ca Muhammad ibnu Munkadir, mu jëlee ca Jaabir, mu ne yonantu bi ne digal nañ ma, yonantooy wax ni uzina lii an uhadditha an malakin min malaikatillahi azza wa jalla min xamalatil arsh. Yonantu bi ne dañ maa digal ne naa leen solo menn malaaka ci malaaka yàlla yi xenu arsh. Mu ne diggante ker nopp baak joggara ja rek doxab tabaarakallaahu 700 xat la, mën naa nekk sax ci xati àllaaxira ya. Anna ma bayna shahmi udnihi ila aatiqihi masiratu 700 haam, rawaahu ibnu abi hatim. Kon nga xam ne daal malaaka yàlla yile a xenu aras, seen rëyaay baag seen doole ja kenn xamu ko kudul yàlla. Aras nag nekk gàngunaay, tekkiwu ne yàlla dafa cay toog wala dafa cay tëdd, kon soobaa loolaa ko xëpp. Moo tax istawa alal arsh gannaaw bi gàddaay gi amee 400 at ci la borom xam-xam ya dajee ne daal istawa bi maanaa qahara rek, mooy not na. Ci la shaa'ir ba naa istawa bisrun alal iraqi min gayri sayfin wa damin mihraqi. Ci lañ nag taawil loolu di ko firi, waaye njëkk loolu dañuy wax ne rek istawa moom yàlla xam lam ca namm, moo xam lam ca namm. Moo tax jamonoy Malik, imaamu Malik, benn waaye mos na ñëw di ko laaj ma max naa istiwaawu ci istawa alal arsh. Malik ne ko al istiwaau maalumatun wal kayfiyatu majhulatun wa su'aalu anha bidaatun. Wa daanee wax gën a génnee leen ma mubtadi' bi ci sama néeg, mu génn sama kër, lii kenn du ko laaj. Kon arasa ngoog ak rëyaay ba mbindeefam yàlla la ci mbindeefam yi, waaye yàlla nga ko bindee ci leer ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, comme ni mu bindee kursiyu. Kursiyu nag moo ëpp aras. Boo jëloon juróom-ñaari asamaan yeeg juróom-ñaari suuf yam nga leem ko sànni ko ci aras, day mel ni benn jaaro boo sànni ci àllab kerte ndeng bi. Boo boole woon juróom-ñaari asamaan yi, juróom-ñaari suuf yeeg aras yëpp nga sànni ko ci kursiyu, day mel ni benn jaaro boo sànni tamit ci àll kerte ndeng yi. Kursiyu mooma nag gàngu naa yag yàlla la, waaye tekkiwu dafa cay toog. Moom la alquran di wax ne wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyyul azim. Yonentu bi nee na mas samawaatu sab'u fil kursi yi illa ka darahima sab'atin ulqiyat fi tursin. Am riwaay bu ne mal kursiyu fil arshi illa ka xalqatin min xadidin ulqiyat bayna zahray falaatin min al ardi. Boobu xadiisu mursal la, mi ngi tukkee ko ci abi zarin, waaye boo ko toppee tànk ya du egg ci yonantu bi. Su ko defee kon nag asamaani juróom-ñaar yëpp ci kursi yu boo ko ci sànni men dërëm bu ñu sànni ci ab xàll, kon kursi yu rëy na. Yonentu bi nee na wallazi nafsi bi yadihi mas samawaatu sab'u Wal arduna sab'u inda al kursi illa ka xalqatin mulqaatin bi ardi falaatin wa inna fadla al arshi ala al kursi ka fadlil falaati ala tilka al xalqati. Ibnu Jarir moo ko wax. Xadis la bopp tabaarakallaahu Ibnu Jarir génnee na ko ca taarixu Tabari yi. Soo demee danga ko ca fekk ci raqmu 33. Waaye turu tamit Muhammad ibnu Abdullahi at-Tamimiyu solo na ko jëlee ko ca Qaasum ibnu Abd ibnu Muhammad as-Saqafiyu, mu jëlee ko ci Idrisa Xawlaaniyu, mu jëlee ko ci Abi Zarin al-Ghifari yi. Moom Abi Zarin na moo génnee hadis bi jëlee ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag kursi yoo ngoog noonu la rëyee, waaye ànd ak li muy rëy lépp ñi ngi ko bindi ci leer ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga jël lawhul mahfuus, mooy xaliwa ju rëy jooju ñu bind dogal yi, nga xam ne yonentu baa ngi koy wax ne inna Allaha xalaqa lawhan mahfuusan min durratin baydaa safaxaatuha min yaqutatin hamra qalamuhu nuurun wa kitaabuhu nuurun lillahi fihi fi kulli yawmin 360 laxzatin yaxluqu wa yarsuqu wa yumiitu wa yuxyi wa yucizu wa yudillu wa yafaalu maa yashaawu. Xadis la bopp xaafis Abul Qasim Tabaraani génne na ko. Mu ne Muhammad ibnu Usmaan moo ñu solo, ibnu Abi Shaybata moom mu jëlee ci ibnu Haris, mu jëlee ci Ibrahim ibnu Yusufa, mu jëlee ci Ziyaad, mu jëlee ca maanaam Laysu, mu jëlee ca Abdul Malik ibnu Saïd Jubayri, mu jëlee ca baaye, mu jëlee ca ibnu Abbas. Mu ne yonantoo ne Yàlla bind na lawxul maxfuus ci wurus wu weex. Ay paasam nag mi ngi bàyyi ko ci yaqutatu xamra, per yooyu xonq yooyu. Yaqut xeetu wurus la, waaye ay per la, dafay xonq. Mu ne xalimbaam nga leer la, bind ba téere ba leer la. Foofu nag bët bu set Yàlla dana ko gendeeku lu ëpp 360. Ci la yàllay bind, ci lay wërsëgal, ci lay rey, ci lay dekkil, ci lay teral, ci lay toroxal. Lépp rek mi ngi ci lawhul mahfuus. Moom la ñu tuddee léeg-léeg umul kitaab, ba muy wax ne wa indahu umul kitaab, di wax ne yamhu laahu maa yashaa wa yuthabbitu wa indahu umul kitaab. Lawhul mahfuus bu rëy boobu lépp luy xeeti dogal yi nekk ca, li xamoon ak li xam ak li xam si bind nañ ca lépp. Xalimba go lawhul mahfuus googu la muy rëy yëpp ci leer ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama lañ ko bindee. Ibnu Abbas nee na boo jëlee lawhul mahfuus di ko liir tàmbaliwaay ba la ca nekk mooy laa ilaha illa allahu wahdahu diinuhu l islaam wa muhammadun abduhu wa rasuluhu faman amana bihi wa saddaqa bi wa'dihi wattabaa rusulahu adxalahu ljannata. Mu ne lawhul mahfuus sadru ba la fa nekk ci tàmbali ba mooy benn buur xamul bu dul Yàlla, mooy ki wéetu hoo wéet, diine mooy lislaam, Muhammad mooy jaamam te nekk di ab yonantoom. Ku ko gëm dëggal ko, dëggal dëxalam ya, topp yonantoom yi, da nga texe mu tàbbala aljana. Moom ba tey moom Ibnu Abbas sax mu ne lawhul mahfuus wa lawxu lawxun min duratil bayda tuuluhu ma bayna samaa'i wal ard wa arduhu ma bayna al mashriqi wal maghribi wa xaafataahu addurru wal yaquutu. Mu ne lawhul mahfuus moomu moom de xali wala joo xam ne wurus wu weex la, gudd ñaayam ba mi ngi guddeen diggante asamaan ak suuf, diggante asamaan ak suuf doxab 500 at la. Yaatuwaayam ba mi ngi yaatoo ne diggante penku ak sow, ñaari wàllam ya wurus la ak yaquut. Su ko defee kon lawhul mahfuus bu rëy boobu yëpp nga xam ne tabaarakallaahu la ca nekk nekk na ca, waaye ànd ak la muy rëy yëpp ñu ngi ko bindee ci leer ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga jël asamaan.
Muy juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi Alquran di wax ne alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal arda wa jaala zulumaati wan nuura thumma alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun, suratul An'am. Ak fi mu ne inna rabbakumullahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin, suratul Araf, 54 aaya. Ak aayaat yu mel noona ba Alquran di ko wax ci bind ak asamaan ak suuf ak na mu rëyee, asamaan su ne ak moromam doxab 500 xat la, diggante suuf si ak asamaan sele doxab 500 xat la. Loola lépp ak la muy rëy, ala kulli haal Yàlla nga ko bindee ci leer ak sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Su ko defee nag, boo jëloon tey nag Yàlla tàmbali waayu bindam, boo demee waa Tawreet yëpp dañoo gëm ne Yàlla mi ngi tàmbalee bind bisab dimanche. Ahlu Tawreet loolu lañ gëm. Moo nekk di yahood yi. Su ko defee tamit moom loolu lañ gëm. Boo jëlee moo tax ñoom ñi tànn bisab dimanche def ko muy seen feet. Boo jëlee nasaraan yi, ñoom dañoo gëm ne muy waa Linjiil, Yàlla daal mi ngi tàmbalee bind bisab samedi, moo tax ñu tànn bisab samedi def ko muy seen feet. Moo tax boo demee ci téere bu ñu tuddee Albidaayatu wan Nihaaya, dafay wax ne yaqulu ahlu Tawreet ibtada Allahu xalqa yawmal ahad, wa yaqulu ahlul injil, ñoom dañuy wax ne ibtada Allahu xalqa yawmal lithnayni, wa naqulu nahnu almuslimun fi man taha ilayna an rasulillah sallam ibtada Allahu xalqa yawma sabti. Kon ñoom ahlul injil dañ ne altine la Yàlla commencé bind, Tawreet ne bisab dimanche la Yàlla commencé bind. Jullit ñi ñun nag liñ gëm te ñu jëlee taarix ba jëlee ko ci yonantu bi, altine la Yàlla commencé bind. Loolu la ñu yonantu bi jàngal. Ibnu Isxaqa nettali na ko, mu bokk ci fuqaawu yi, bokk ci mazhabu imaamu Shafii. Su ko defee ak hadis Abi Hurayra ba mu ne Yàlla daal bisab samedi ci la bind suuf si. Yonantooy wax xalaqallaahu turbata yawma sabti. Su ko defee bisab sabti muy bisab tabaarakallaahu samedi ci la Yàlla bind suuf si. Kon wax jooju moo gën a wér ñi wax naan bisab dimanche la. Ibnu Jarir loolu la jël, jëlee ko ca Suddayu, jëlee ko ca Abi Malik, ak mu jëlee ko ca Abi Salih. Ñu ne wax jooja daal wérut. Xadis bi Abi Hurayra wax daal mooy li gën a wér. Moo tax tabaarakallaahu bisab dimanche bi ci la ko ci bisab samedi kon ci la commencé. Alquran ne summa stawa ila samaa'i, gannaaw bi mu ne huwa alladi xalaqa lakum ma fil ardi jamian summa stawa ila samaa'i fa sawaahunna sab'a samaawatin wa huwa bi kulli shay'in alim, suratu Baqara. Ak wax gi mu wax ci beneen aaye ne qul a innakum la takfuruna billadi xalaqa al arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andaadan dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arbaati ayamin sawaan lissaa'iliin thumma stawa ila samaa'i wa hiya duxaanun fa qaala laha wa lil ardi itiya taw'an aw karhan qaalataa aataynaa taa'iina. Demeet ba ca fa qadaahunna sab'a samaawatin fi yawmayni wa awhaa fi kulli samaa'in amraha wa zayyana samaa addunya bi masaabiha wa hifzan dhalika taqdirul azizil alim. Suratu Fusilat, aayab 129. Waaye aayaat yi la yëpp boo ko seetee dafay tekki ne rek suuf la Yàlla njëkk a bind, mooy fondation bi. Waaye nag moom la njëkk, moom la mujj tàllal. Fa bind suuf mu mel ni ab bal, mu tàllal asamaan bind ko ba pare door a tàllal suuf.
Moo tax beneen aaya jaa ngi wax ne wal arda ba'da dalika daxaaha. Wax na faneen ne allahu alladi xalaqa lakumul arda qaraaran, door a wax ne was samaa binaan wa sawwarakum fa axsana suwarakum wa rasaqakum min altayibaati dalikum allahu rabbukum fa tabaraka allahu rabbul alamin. Suratu Gaafiri aayaab 64. Kon aayaat yooyu yëpp mi ngi tekki bind gi bi Yàlla bind asamaan, bind gi bind suuf, ñu nekk di ñaari mbindeefam yu am kartan te am doole. Su ko defee waaye ànd ak loola lépp, seen doole jeg seen kartan gi yëpp ci leer ak Seyduna Muhammad leen Yàlla bind. Waxoon naa la ko, bisab samedi la Yàlla njëkk a commencé bind. Lum njëkk a bind mooy suuf. Bu ko defee bisab dimanche ci la bind doj yi, bisab altine ci la bind garab yi, mbooleem yuñ sibi ci xeeti naqar yi mu bind ko bisab talaata. Bisab àllarba ci la bind leer yi, mbooleem mala yi daxaba yooyu gis ñu yukkat ci kaw suuf. Bisab alxames la leen Yàlla bind, gaynde yeeg golo yi, xaj yeeg muus yi, tabaarakallaahu, mbaam xuux yeeg ya ca xaju, xar yeeg bëy yëpp bisab alxames. Su ko defee nag ajjuma diggante tàkkusaan ak timis ca waxtu wu mujj wa ca la door a bind suñ maam Aadama. Waxtu woowa mooy waxtu nangu ñaan. Waxtu woowa ci la àdduna bi di tukki. Seexu Tijaan ne bu seen yoon nekk ci àdduna buy tukki. Ajjuma daal bu ngeen julleetee tàkkusaan lal leen malaan ma rek commencé xadaratul juma laa ilaaha illallaah. Su ko defee buy àdduna bi tukki yéen fekk laa ilaaha illallaah mu gis seen làmmiñ ngeen dem aljana. Waxtu wa mooy waxtu nangu ñaan, bu seen yoon nekk ci ñaan. Man ngeen a ñaan ba ñaan lu ngeen xamut soxla lu gënut ci yéen, wala lu ngeen xam soxla fekk gënut ci yéen. Waaye nag dee leen tudd Yàlla rek. Te yonent bi nee na Yàlla wax na ci hadiisu qudsi ne képp koo xam ne ñaan ma moom la soxla woo ba tax na dafa toog di ma jaamu ba ñaanut ma, su ëllëgee danaa ko jox li gën li ma jox ñama doon ñaan. Moo tax kon mu ne yéen bu seen yoon nekk ci ñaan, sax leen rek fu ngeen mën di nekk, tabaarakallaahu, ngeen di tudd Yàlla. Moo tax kon mu digal ñu xadratul jumaa, ñu nekk ca ñaari ca heure yooya noona di heure waxtu nangu ñaan. Mu ne bu seen yoon nekk ci ñaan, mu nekk waxtu wi àdduna bi tukki, mu ne bu seen yoon nekk ci loola, fexe leen rek baatab laa ilaaha illallaah mujj seen làmmiñ ngeen dem aljana. Kon nag suufa ngoog ak doole ju rëy jim xam, asamaana ngoog ak doole ju rëy jim xam, waaye ànd ak loola lépp ci leer ak yonantu bi ci la ko Yàlla bind. Boo jëlee xadiisu Abi Hurayra ba nag dafa wax ne yonantooy wax ne ko yaa Aba Hurayra, inna Allaha xalaqa samawati wal ardina wa ma baynahuma fi sittati ayaamin summa stawa ala al arshi yawma saabi'i wa xalaqa turba yawma sabti. Loolu la Abi Hurayra jëlee ci yonantu bi. Mu ne ko Yàlla bind na juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suufi ak dox seen diggante ci juróom-benni fan. Su ko defee nag mu not ca arasam ga ca bisab juróom-ñaareel ba, suuf daal bisab samedi la ko bind. Su ko defee kon nag bind yaa ngoog ak fan ya, ñii ne ca fan ya àllaaxira ya, ñi nga xam ne wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, ñii ne ci suñ fan yii. Waaye ala kulli haal daal juróom-benni fan la ñu Yàlla wax, waaye bu koy def dafa ñuy jàngal teey. Buur bu tey ni Yàlla nga xam ne innama amruhu ida arada shay'an yaqul lahu kun fa yakun. Waaye bu bindee lu mbindee fa mi ci heure bu da diir bu da yàggee noonu dafa bëgg rek lu waaye man bu mu ko def ca saasa nay def ndànk. Bu la Yàlla mayee doole nga mën a jënd terrain, jëndal toog ba ca kanam a kanam, nga door a móol bañ ne du ko tabax, nga fondation fàtte ko. Boo demaatee ba ci kanam nga def élévation bi yëkkati, boo demee ba ci kanam nga door a def coulage bi, boo demee ba ci kanam nga door a raax, boo demee ba ci kanam nga door a karale. Waaye maa man lépp damay def lépp ndoor jógee fi léegi rek, ku sotti lu sotti ñi yàq ko, kenn mënu ci dara. Kon nànk nànk rek ba yonent dafa daan wax ne atta ani minallahi wala ajalatu min ashaytaan. Ndànk ci Yàlla la bàyyee ko, ku koy def yaa ngi ànd ak Yàlla.
Yàkkamti përëx përëx yi. Xalaa kulli xaal ci saytaane la bàyyee ko, ku koy def yaa ngi ànd ak saytaane. Kon nag Yàlla jàngal nañu teey ci bind gi mu bind asamaan ak suuf ci diirëb 7 fan, te bu ko neexoon ci kun rek la ko gën a néew loola xam. Kon nag innama amruhu ida arada shay'an yaqul lahu kun fa yakun. Yàlla ngoog. Ba tey tamit Yàlla mu màgg mu tedd mooma, ba mu bindee suuf, ndeysaanam dafa doon jaayu du yëngatu. Boo ko doon misaal ci lekkkat bi daal, siisi siisi bi ne ko dafa mel ni fonde rek buy bax. Yàlla jël ko nag dëgëralee ko doj yi. Moo tax yonent bi wax na ne lama xalaqallaahu al arda jaala tamiidu fa xalaqa al jibaala fa alqaaha alayha fastaqarat fa taajabat al malaikatu min xalqi al jibaali fa qaalat ya rabbi hal min xalqika shay'un ashaddu min al jibaali? Qaala naam alxadiidu. Qaalat ya rabbi hal min xalqika shay'un ashaddu min alxadiidi? Qaala naam annaaru. Qaalat ya rabbi fa hal min xalqika shay'un ashaddu min annaari? Qaala naam almaau. Qaalat ya rabbi fa hal min xalqika shay'un ashaddu min almaa'i? Qaala naam arriixu. Qaalat ya rabbi fa hal min xalqika shay'un ashaddu min arriixi? Qaala naam ibnu aadama yatasaddaqu bi yaminihi yuxfiha min shimalihi. Imaam Ahmad moo wéet ci génnee hadis boobu. Su ko defee kon nag demal nga seeti ko. Tirmisi yu tamit ñu ne solo na ko ci yoonu Yazid ibnu Haruna, ci yoonu Abu Ya'la. Ñu ne Yàlla bi mu bindee suuf si da doon baj baji di yëngatu, mel ni fonde buy bax rek ci yow siisi siisi bi ni nga ko mën a déggee. Ah, Yàlla jël doj yi rokk sekk ko mu dëgër taxaw. Bu ko defee nag ba mu taxawee dëgër, malaaka yi xéemu ne ko yow Yàlla, xam na lu ëpp doole sa mbindeef yi doj, xanaa sa mbindeef yëpp doj ci ëpp doole? Yàlla ne déedéet, weñ ko ëpp doole. Ñu ne ko weñ moom moo ëpp doole doj mi téye suuf, ndax xam na lu ëpp doole weñ? Yàlla ne waaw waaw, safara ko ëpp doole, da koy ruyal. Ñu ne ko safara mi ëpp doole weñ mi ëpp doole doj, ndax xam na lu ko ëpp doole? Yàlla ne waaw waaw, li ko ëpp doole moom safara mooy ndox, fu ko safara ak ndox dajee rek mu yuuxu. Su ko defee kon da koy fay. Moo tax benn waay mos naa laaj benn boroom xam-xam ne ko waaw, boo jëlee sa loxo bi nga fekk nit nga pes ko, mu ne tar tar jóge ci loxo bi la bàyyi ko mbaa ci lex bi, fekk da koo pes di ko laaj laaj bi. Mu ne ko xawma fu mu bàyyee ko ci ñoom ñaan, mais danaa fay ba par door laa tontu. Kooka tamit laaj ko ne ko waa boo jëlee ndox nga sotti ko ci ndox mi, nga jël sotti ko ci safara, yuuxu googa moom ci ndox mi la bàyyee ko mbaa ci safara wi? Waaja gàtt. Waaye boo ko seetee neex naa tontu. Foo dégg ay yuuxu yoo xam ne ñaar a ko séq, bu ñaar dajee tampongante yuuxu jug rek, xamal ne yuuxu ya ma ngay soqee ko ci ka gën a néew doole. Waaye la ëpp doole moom du yuuxu mukk, la ëpp doole day yuuxuloo, waaye moom du yuuxu. Moo tax kon nag safara wi boo ko sottee ndox mi ci safara wi, yuuxu ya ca safara wala bàyyee ko, ndox mi ko ëpp doole moo tax mu yuuxu. Naka noonu tamit boo jëlee sa loxo bi pes waaja mu ne tar, yuuxu yaa nga bàyyee ko ca leex ba de, loxo bee ko ëpp doole moo tax nga dégg tarja. Su ko defee nag ñu ne yow Yàlla waaw safara mii ndax xam na lu ko ëpp doole? Yàlla ne leen li ko ëpp doole mooy ngelaw, fu mu ko fekk fay ko. Ñu ne ko ngelaw ndax xam na lu ko ëpp doole? Mu ne waaw waaw, ab jullit bu gëm Yàlla saraxe te ndeyjooram ba lam joxe càmmooy ba yëgut ko, loola moo ëpp doole, moo ëpp doole, moo ëpp doole ngelaw. Kon ndeke sarax bu nëbbu mbaa sarax bu nëbboo nëbbu xam na doole de, moo ëpp doole lépp. Mag ñi dañ daan léeb ne àdduna lu ci ëpp doole, ñu ne waxambaane wu yàqul boppam. Waxambaane yooye nag tañ nag ñun suñu waxambaane yi daanaka dañoo yàq seen bopp. Waxambaane xamatut si suñ jamono jii, ay laccax rek ñoo fi des. Waxambaane woo xam ne ndeysaanam Tubayam jam takk sax ma ngay wàcci. Mu wat bopp ba mel ni am Musaa njubbali. Xam nga kooku du waxambaane, kooku du tus. Su ko defee moo tax ay laccax rek koo ca gis, baayam mi xam 70 at sax moo ko ëpp doole. Baayam mi xam 70 at moo ko gën a wér. Ji jamono baay yu bari ñoo gën a wér seen doom yi, ñoo leen ëpp doole. Bu njëkk ba nag doom yee ëppoon doole seen baay yi. Moo taxoon doom ja ba muy jàppoog baay ja saakoob ceeb ba, doole ja jay ko mu ne cas yëkkati wàllam, baay jay las la si mënta yëkkati. Mu yuuxu baay ja ne ko baay yëkkatil, yëkkati woo dara de. Baay ja mer ne ko bul ma fontoo, maa yëkkati fii yëkkati foofu, yow yaa yëkkatiwul dara, ndax al waladu min kasbi abihi. Léegi nag booba nag waxambaane yàq gutoon boppam, waaye ji jamono waxambaane yu bari yàq nañ seen bopp ci dorogewu, ñii di tux, ñii naan sàngara, ñii di daw te dàqewuñ dara, dara dàqewut leen, ñii topp ay jigéen, ñii topp lu kenn xamut, ñii xend di nelaw rek. Sa bàyyi tabax kër gi, mooy jënd ko, moo indi courant bi di fay, yaa ngi sa digg doole, jéemoo jéem dara, jéem ko caa dimbale. Waaye la sa bàyyi xam ak néew ci ngay jéem di xéewloo. Boo ñàkkee sens sa baay dana dem ba dee, continuer di la dëkkal ca kër gam tabaxoon, nga continuer dëkk fa, jéemoo dara. Yooyu yëpp ak yaafus la, jar naa bàyyi xel ni day góorgóorlu jéem dara. Ku góorgóorlu Yàlla dimbali la. Ba waxambaane yàqagut boppam nag ñu ne moo ëpp doole ci la Yàlla bind. Ñu ne waxambaane woowu ëpp doole ci la Yàlla bind, ndax xam na lu ko ëpp doole. Ñu ne waaw waaw, jonga ma jum nopp tam mat ko saytaane, nga xam ne bu ko meree sax mu feebar, buy wax ak moom téléphone bu ko coupé mu feebar, xamatul fu mu nekk. Ñu ne waaw, jigéen googu ëpp doole waxambaane ndax xam na lu ko ëpp doole. Ñu ne ah kay, nelaw fu mu ko fekk jaaxaanal ko nelaw, fu mu ko fekk mu fàtte lim moom. Nelaw baaxut, nelaw yu bari baaxut, moo taxoon mag ñi bañ ragal ko, ndax nelaw mag ñi musuñ koo ñemee cokkaas, ndax moom boo ko cokkaasee ba mu roofu la, ñaara la yóbboo, dana la xalangal, jaaxaanal la ba nga sëpp sa ndong gi. Ñaareel bi dana la fàtteloo loo xamoon, fàtteloo la loo xamoon. Moo tax mag ñi musuñoo ñemee cokkaas nelaw. Koo xam ne boo ko cokkaasee bu la roofee daane la, jaaxaanal sa ndong gi du ca xem, fàtteloo la loo xamoon, fàtteloo la loo xamoon. Boo xasee nekk ci nelaw, boo xeboo mokkal Alxuraan mënatoo tari fatiha. Li nga xamoon ni fàtte nga ko ba mënatoo tari fatiha, xamoo la sujootu ba qabla ak baada. Boo fi jàngoon ba nekk cadre, yore maîtrise wala nga nekk doctorat, nga am ko doon ko tamit, dootoo dara, xamatoo dara. Boo xeboo sa xam-xam màcc ci wàllu médecine, xamatoo dara ba nga xasee dugg ci nelaw. Kon la nga xamoon fàtte nga ko, mais li nga xamoon fàtte nga ko. Boo fi xamoon ay immeuble, mbaa nga xam fi ay doom, xam fi ay soxna, xam fi ay tool, xam fi ay oto, boo xasee soobu ci nelaw fàtte nga ko. Moo taxoon mag ñi ne ñun lu ñuy fàtteloo liñ xamoon, di ñu fàtteloo liñ amoon, di ñu jaaxaanal, duñ ko sóoru. Ndax yonent bi dund na ba génn àdduna, mosta nelaw. Bët yeey gëmmu rek, mais xol ba du nelaw. Inna lahu qalban ida naamati aynaani lam yanami. Inna lahu qalban ida naamati aynaani lam yanami. Wallaahi bu bët ya gëmee, xol ba moom du nelaw mukk ba péncam Yàlla. Saxaabaam yi ci lañ ko roy ci ñàkk nelaw, néew yi nelaw. Aboubacar Siddiq, Seyduna Omar, Seyduna Ousmane, Seyduna Aliyu, kibaaru saxaaba yëpp ci loolu lañ nekkoon ba alquran tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Noonu tamit la ko suñ mag ñiy royee. Départ ba ci Cheikh na Ahmad Tijaani yaa daan wax, moo daan wax ne yaxuusul bahra man talaba laali wa man talaba al ula sahira layaali. Mag ña roy ko ci Cheikh na Tijaani, Seydil Hadji Malick ak néew nelaw ya, Mawlaay Hadji Abdoulaye Niass néew nelaw ya, Maam Khalifa Niass mi daan wax ne dund naa ba génn àdduna, mosuma def dara ba ne sotti na may toog di xaar nelaw. Lu ca nekk dama cay nekk ba nelaw fekk ma ca rek. Diyaaleeg sama kurus ba nelaw fekk ma ca, diyaaleeg samay xalimba di tagg yonent bi ba nelaw fekk ma ca, diyaaleeg samay rakka ay naafila ba nelaw fekk ma ca, jàng alquran ba nelaw fekk ma ca. Mais def naa la may def, maa ngi pare di cokkaas nelaw, mosuma koo def. Damaa xam li ci nelaw moo tax du ma ko cokkaas. Waaye ñun nag ci ji jamono ñooy cokkaas nelaw. Noo ko cokkaasee? Xaar ba guddi nga xoo soxna si ne ko lalal ma lal ba. Waaye bul fàttee sansi mbubbi njegenaay yi.
Na nga taxal cuuraay yi, bul fàttee wàccee sànke bi, na nga ma dàqal yooyi. Nga jàllal bi ko ñëw surux ci biir sànke ba, yemoo ci jël sa bopp bi wéer ko ci njegenaay li nga xam ne ba nga ko ca duggee dafa mujj surax ba mel ni mburu moo xam ne da nga koy sandwich bi nga ko xottee dugal ca bagage ya, nam ca suraxee sa bopp bi suraxee ko sa njegenaay la. Yemoo ci nga jàllar bi ko gëmmu say bët boole koog noppi. Wallaahi yaa cokkaas nelaw. Moo tax nelaw ne la billaahi yaa ngi may cokkaas ba ma xamoon doo ma cokkaas de. Fa may mujj ak yow danaa jaaxaandal sa ndongi, du ma ca xem loo xamoon da nga ko fàtte, loo xamoon da nga ko fàtte. Moo tax mag ñi musuñ koo ñemee sóoru, dañ cay nekk rek ba mu fekk leen ca. Sëriñ Hadi Touré dafa daan recommander ay taalibeem ne leen bàyyi leen ñaar, bàyyi leen réer guddi, bàyyi leen njegenaayu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne foo fekk biddanti boo toppee tànk ya fekk fa njegenaay, fekk fa réer guddi. Waaye ku bëgg mucc ci biddanti da ngay bàyyi réer guddi, bañ a njegenaay njegenaay loo xam ne rawatina boo ci dugalee sa bopp ba surax, yaa ko def, loola musiba la. Kon mag ñi ci lii lañ nekkoon, ragal ko di naafila guddi rek ba mel ni tabaarakallaahu Abu Yasidil Bastaami. Abu Yasidil Bastaami dafa mos a jàng ba muy jàng alquran ba yegg ci yaa ayyuhal muzammilu, mu laaj baay ja ne ko lii ci kuñ ko wàccee? Mu ne ko du man du yow, yonantu bi rek la, moom la moom qumi layla illaa qalilan. Mu jàngar ba ci wa taifatun mina lazina maaka, mu ne ko bii nag, mu ne ko saxaabaam yi rek la, du man du yow. Mu ne ko bàyyi nañ waxtaan, neexut ba neexut, ku royu yonantu bi royoo ay saxaabaam naroo baax. Ca la bàyyi ja commencé naafila guddi, moom mu ko cay topp ndoor mu koy tere. Mu ne ko bu ëllëgee bu ma Yàlla booyaleexee mag ñi comme ni sama yaay di booyaleexee matt yu ndaw yi matt mu mag mi, ma ne yaa ma tere woon naafila. Mu ne ko kon ñëwal ñii naafila. Kon nag naafila guddi ci la cër ya nekk. Imaamu Junayd yi ba mu génnee àdduna am na ku ko gis kenn law na ko nu sa borom def ak yow. Mu ne ko masaayil yi ma xamoon yëpp sànku na, xibaaraat yi ma xamoon yëpp alku na, maanaam masaayil yi ma doon joxe di def ay fatwa yëpp tus. Xam nga daal li ma dimbalee ka néew rukoy xaatun uqimaha fi layli, uqimuha fi layli, rakkaa yu néew ya ma daan julli guddi di ko taxawal moom laa dajeek, moo ma dimbale. Kon nag ci matal farata yi ci lay nit ki nekkee jullit, waaye ci taxawee naafila yi ci lay nit ki matee jullit. Kon nag mat jullit ku ko bëgg a doon da ngay fonk di naafila guddi. Su ko defee nag ñu ne kon waxambaane woowu jongama jile man, jongama ji lu ko man ñu ne nelaw, ñu ne nelaw moom lu ko man ñu ne soxla. Wallaahi soxla fu mu fekk nelaw nërmal ko, lu mënoo koo mën a nelawee. Yàlla dénk la ñeenti jeeg mbaa ñett mbaa benn, nga xamee njaboot gu sew wala gu mag, fanaanoo dépasse di nelaw, kenn mënu ko. Mënoo koo xamee soxla. Tabaarakallaahu sa soxna génn néeg nga war a dugg néeg, bañ na suba la amagoo xaram tudd ak ceeb baag la koy tudd la koy la ca war, mënoo nelaw. Yàlla jox la njaboot, suba la tabaski bi amagoo xar, xaw ma kuy nelaw mais du doon yow. Yow kay matu rek ngay tëddee. Jigéen guy matu mooy dana tëddee nu ne, waaye yow tamit sa lal bi da nga ci tëddee nu ne, da nga dëpp, da nga tëddee ndeyjoor, da nga jaaxaan, da nga tëf nu nekk rek. Su ko defee ñu ne nelaw moomu nag xëpp doole soxla moomu xëpp doole nelaw mi xëpp doole jongama, jongama ñi xëpp doole waxambaane. Moom soxla lu ko ëpp doole ñu ne mbokk yu sot, ay mbokk yu xànd, xànd ga nekk dëgg. Soxla lu mu rëy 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 buñ ko songee daan ko, maa la ko wax. Bu ñu songee céet, mbokk ya xànd lu céet ga rëy rëy dana daanu. Bu ñu songee ngénte lu mu rëy rëy dana daanu. Bu ñu songee màggal lu mu rëy rëy daanu. Bu ñu songee ziyaara lu mu rëy rëy daanu. Bu ñu songee màggal lu mu rëy rëy daanu. Bu ñu songee ak gan pour teral ko lu mu rëy rëy daanu. Waaye nag la gën a xees mooy mbokk yu àndut, ànd ci làmmeñ rek waaye xol ya àndut. Taxsibuhum jamaan wa qulubuhum shatta, loola moo bëri. Bu ñu dajee jayante, bu ñu warantee gannaaw jëwante, kooka baaxut. Ndeke lii ma tudd day nirul léeg, waaye alquran la. Mbokk yu ànd luñ somb daane ko. Laaj ko Muusa, laaj ko Haruna, ñoom ñaar dong ñaari mbokk lañ yu bokk ndey ak baay. Ba ñu àndee ñoom ñaar boole seen doole, boole seen xol, ñoo daane puwaaru Firawna bi doon wax ne wa ana rabbukumul a'la.
Li Firawna yi rëy ak ña ko toppoon lépp ci ay gàngu naar ak ci armée ak ci doole, ñaari mbokk yu ànd ñoo ko daane. Moo tax Yàlla ne ko sa nasuddu haddudaka bi axiika wa naj'al lakuma sultaanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittabaxakuma alxaalibuna. Lu ko ko may ñaari mbokk yu ànd kese. Kon nag juróomi mbokk buñ fi àndee mbaa fukki mbokk yu ànd mbaa fanweer, làmmeñ way rëy ñi sembu luñ mënta daane. Wallaahi jëmm yaa ànd waaye xol ya ànduñ. Waaye mbokk yu ànd bu xol ya àndee, wallaahi luñ sombu daane ko. Te nag mbokk nag lu yaatu la. Mbokk ci alquran juróomi façon mbokk moo am ci alquran. Alquran tudd mbokk namu ci koo bokk ak ndey ak baay. Moom la alquran wax ne fa tawaat lahu nafsuhu, fa tawaat lahu nafsuhu qatla aqihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin. Foofa ndey ak baay la mbokk ma. Dana tudd mbokk namu ci koo bokk ak baay rek mbaa ngeen bokk ak ndey ak baay. Moom la alquran ne fa in kaana lahu ixwatun fa li ummihi sudusu. Ku dee bàyyi yaay, mbokk ya limu, moo xam dañoo limu ci wàllu ndey ak baay mbaa ñu limu ci wàllu baay mbaa ñu limu ci wàllu ndey, yaay dafay toxaloo ci sulus jëm ci sudus. Su ko defee nag, su fekkee yaay ji jël na sudus ba te fekk na yow moo génn àdduna, amoo doom, amootoo dara, amoo baay, amatoo dara, la fa des yëpp sa mbokk yaa koy donn. Ña nga bokk ak ndey ak baay bu ñu fa nekkee ñoo koy jël, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Su loola amut, ña nga bokk ak baay ñoo koy jël, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Su waaye nag du teree ña nga bokk ak ndey rek ñoom am nañ cër bu ñuy kenn sudus buñ xumbee, fahum surakaawu fii sulusi min ba'di wasiyatin. Ñoo ñoom dañoo xam seen cër bopp, bokkuñ ci ñële. Su boobaa na su fekkee ne yaay la woon ak mbokk ci wàllu ndey ak mbokk ci wàllu ndey ak baay wala mbokk ci wàllu baay rek, jëlal yaay gi jox ko sudus ba, jël maanaam sulus ba jox ko mbokk yam bokk ak ndey rek, la ca des ca alal ja nga jox ko ñam bokk ak ndey ak baay, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Bu fa nexul nga jox ko ñam bokk ak baay, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Kon foofu tudd na mbokk namm ci koo bokk ak ndey ak baay, waaye tudd na mbokk namm ci tamit koo bokk ak baay rek. Moo tax mu ne fa in kaana lahu ixwatun fa li ummihi sudusu. Waaye tamit dana tudd mbokk namm ci koo bokk ak famille. Koo bokk ak famille rek ngeen bokk ay sant, wallahi su ngeen waxtaanee mbee seen bàyyi waxtaan rek fekk yéen a bokk. Moo tax moom la alquran wax ne wa ila madyana axaahum shuayban wa ila samuda axaahum saalihan wa ila aadin axaahum hudan. Demeet yooyu yëpp dañoo bokk ci famille rek, waaye bokkuñ dara, bokkuñ ndey, bokkuñ baay, bokkuñu maam, famille dong lañ bokk. Kon nag la nga cay déggee ndeke koo ne sant wa mu ne sant wa, nga ne ko jàpp mu ne la jàpp, sant wa mu ne la Siise, Siise Siise yëpp mbokk lañ, njóobeen njóobeen yëpp mbokk lañ, njaayeen yëpp mbokk lañ, mbayeen yëpp mbokk lañ, ña ca Jolof ak ña ca Saalum ak ña ca Kajoor ak ña ca Bawal ak ña ca nekk xattaa ba Guinée Bissau ak ña ca nekk Mali, seen sant ya yooyu yëpp comme ñoo bokk sant rek ñoo bokk, dañoo xamantewul rek. Loolu la alquran gëm. Ba ñu ne ko Yàlla loolu rek mooy mbokk, mbokk famille, mu ne gën naa yaatu. Ñu bokk métier rek sax mbokk lañ. Koo bokk ak métier, baykat yëpp mbokk lañ, moodu moodu yëpp mbokk lañ, commerçant yëpp mbokk lañ, médecin yëpp mbokk lañ, bureaucrate yëpp mbokk lañ. Moom la alquran ne inna haza axi lahu tis'un wa tis'una naaja. Kii kat foofa kii sama mbokk mi la, maa ngi nii awma lu dul benn nag muy benn wëll, moom mu xam 90 nag ak juróom-ñeent ne naa ko jox mu mottali téeméeram bi. Bokkuñ dara, caawa ga lañ bokk. Kon nag koo bokk teg caawa def ko muy sa mbokk, ne sama mbokkam pël la, sama mbokkam sàmm la. Koo bokk ak tool yi ngeen di bay, bayal li nga mën a bay, yéen a bokk. La nga mënta bay nga xabal ko ko, dogal ko ko, na daan mag ñi def te Yàlla tax. Koo bokk ngeen bokk di jaay, neel sama mbokkam commerçant la, bu amee lu muy jaay dimbale ko, bu ñàkkee marchandise nga dimbale ko te Yàlla tax. Yooyu yëpp yéen a bokk, da nga ko soxlaal ëllëg bi dana la soxlaal. Bureaucrate yëpp mbokk lañ, dimbale ko ci dossier bi, bu ëllëgee mu dimbale ko ci dossier bi. Kon nag ñoom ñëpp mbokk lañ. Moo tax alquran ne inna haza axi lahu tis'un wa tis'una naaja wa lii naajatun waahida. Su ko defee kon nag Yàlla ne sax gën naa yaatu loola. Koo bokk ak pas-pas ngeen bokk diine rek mbokk ngeen. Moo tax mu ne innamal muminuuna ixwatun, moo ci ëpp doole nag. Mu jigi mu ne xam na lu gën a yaatu sax, waaye lan la? Mu ne koo bokk ak bëgg-bëgg rek, Diine moom moo gën a yaatu lépp, waaye mu ne koo bokk ak bëgg-bëgg rek mbokk nga. Moo tax ñi bokk bëgg-bëgg ci lu baax yëpp mbokk lañ, ñi bokk bëgg-bëgg ci lu bon yëpp mbokk lañ. Ñu bon ñi nag réussir nañ ko, mais ñu baax ñi ñoo ko réussirut. Moo tax naan kat yi sàngara yëpp mbokk lañ, mbokkoo nañ nag. Moo tax boo xamul loo naan ne dem ca bisoron ba sax ñu may la nga naan. Tuxkati cigarette yëpp mbokk lañ. Moo tax ku ci ñàkk meego sa morom jox la nga tux. Waaye tamit fecckat yëpp mbokk lañ. Ku ca fekk dugal sa morom wala nga xalal ko géew mu fekke nangu nañoo ànd. Waaye nag problème bi tamit borom xam-xam yi ñu baax ñi ñëpp mbokk lañ, waaye nag ñooña buy jafe-jafe di am foofa lay amee, waaye ñu bon ñëpp nangu nañ ñoo bokk. Moom la Alquran ne nazaxnaa maa fi suduri min xillin ixwaanan. Kon mbokk ngoog, ay mbokk bu ñu àndee ci lii lu ñu songu daan ko. Moo xam da ngeen a bokk meen ngeen bokk sotlante, moo xam da ngeen a bokk gaño bu ngeen bokkee sotlante da ngeen dem, da ngeen a bokk métier su ngeen bokkee sotlante dem, da ngeen a bokk bëgg-bëgg su ngeen sotlantee dem, da ngeen a bokk diine su ngeen sotlantee dem. Waaye lu ngeen jéemati mënu leen ko te ngeen ni mbokk yu ànd rek, wallaahi ànd ga des na. Ànd ak jëmm la waaye duhut ànd ak xol. Kon nag Yàlla mu ngoo kon Alquran wane ne daal li ëpp doole mooy mbokk yu ànd. Kon nag mbokk yu ànd ngoog ñoo ëpp doole lépp lu nekk ci kaw suuf. Loolu lépp maa ngi ko génnee woon rek ci asamaan mu am doole meeg suuf ak la ca xaju, te lépp Yàlla nga ko bind ci leer ak yonantu bi. Comme ni mu bindee sallallahu alayhi wa sallam géej yeeg li ci xaju, nga xam ne géej yeeg dex yeeg yépp ndox ma fa nekk ak jën yi yépp Yàlla nga ko bindee ci leer ak yonantu bi. Moom la Alquran di wax ne wa huwa alladi saxara al bahra li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha wa tara al fulka mawaaxira fiihi wa li tabtaxu min fadlihi wa laallakum tashkuruna. Loola lépp la muy rëy yëpp ak naan wa huwa alladi maraja al bahrayni haada azbun furaatun wa haada milxun ujaajun wa jaala baynahuma barsaqan wa hijran mahjuran. Suratu Furqaan ayab 53. Lépp Yàlla nga ko bindee ci leeru sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon nag yonentu baa ngoog nga xam ne tabaarakallaahu mooy cosaani cosaan yi, waaye mooy leeri leer yi, mooy nuuruhu awalul wujudi wujudan, waaye nag huwa aslul usuli wal anjaali. Waxoon naa la ko ca nuurul basar, tabaarakallaahu Seex al Islaam wax ko fii siirati xayril basar, loolu mi ngi ci. Kon nag yonentu baa ngoog ni Yàlla jëlee leeram gi dénk ko xayawaan yi, wax naa la ko. Ni mu ko jëlee dénk ko nabaat yi, wax naa la ko. Ni mu ko jëlee dénk ko jamaadaat yi, wax naa la ko. Ni mu ko jëlee dénk ko géej yi, wax naa la ko. Ni mu ko jëlee dénk ko asamaan ak suuf ak aras ak kursi ak lawxul maxfuus, wax naa la ko. Boo ma toppee suba ci waxtu wi ma wax la ni ko Yàlla dénkee suñ maam ju tedd ja Aadama nag, muy war a jaar ci moom di soqeeku ba war a ñëw, ñu mën a dugg ak yéen ci waxtaan wi suba ci waxtu wi lay doon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.